Alamin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala kulli alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yu tedd yi déglu RFM, rajo Futurs Médias, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
RFM dellu siwaat na ak yéen ci sunu émission bi ñu tuddee njàngaleem diine, di ci ziyaar ñépp ci àjjuma ji, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci biti réew, di nuyu ñépp ñi nga xam ne sunuy auditeur lañu, rawatina sunu soppe yi nga xam ne ñi ngi ci gox yu fasanti ko ci réew mi. Ca Ndar ñu jël seen nuyoo yëpp jox ko Haji Balla Jara, ca Saalum ñu jox ko Alaaji Seen taalibi Serigne Babacar, ca biti réew ñu jox ko suñu jigéen Fatou Kiné Diagne. Tabaarakallahu, ci biir réew meek yi ceeb, ñu nuyu ñëpp, ziar leen, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu gën a sàmm ñëpp.
Amiin yaa rabbal.
Gën a yokk musal ñëpp.
Amiin yaa rabbal.
Yëpp yi nga xamante ni bi ñu ngi koy wax te muy tiital ay nit, yàlla nañ ci Yàlla musal, macha Allah, Yàlla dolli jàmm ci réew mi. Di ndokkeel nag bu baax Hadj Assane Gueye ci teraanga biñ ko jox. Tabaarakallaahu, ndax yooyu ay médaille baax na. Médaille baax na, donte mënul jënd saako ceeb, waaye baax na, parce que loolu mag ñi doon wax, ñu ne jërëjëf ku jëful du ko dégg. Waaw, jërëjëf ku jëful du ko dégg, alhamdulilah. Kon nag ñoom lépp ñu nuyu leen, ziar leen, incha Allah. Hadj Moustapha moom la ñuy seqal jotaay bi ci digital bi, ajaratu maam Yacine moo ciy nekk, ci xarala gi Aliou Ba moo ciy nekk, incha Allahu taala. Di wax rek ni fas yéene nañoo ànd ak sunu mbokk Oustaz Jibril Lay ci liggéey bu nga xamante ni xam naa bu ñu ko Thierno Saïdou mën a jottali, mu jottali nu ko, incha Allah, ndax liggéey bu nga xamante ni bi dañ ko war a amal fële ca juma jële nga xamante ne bi moo nekk ci Yëmbal. Nga xamante ni bi Yëmbal bañ ko soseeg léegi def na daanaka 300 at.
Yëmbal comme xaw naa yàgg. Man xaw naa yàgg.
Am nay fan di mu nekk dëkku kilifa.
Waaw.
Dëkku kilifa, nekk zone bu nga xamante ni maam Limaamu am na fa cër lool. Juma jooju nga xamante ni bi Oustaz Saxiir moo fa daan nekk ak njaboot ga, jumaat ji ñu am yéene yaatal ko.
Yaatal ko.
Yaatal ko ci mu jamono. Mu jamono.
Mu jamono.
Xam nga léegi tabax rek dootul nekk ñëw julli. Mais dafa am yeneen yu nga xamante ne daf ci aju.
Jamono ko laaj.
Waaw, incha Allah dinañ jéem a jokko ak Oustaz Jibril Lay mu wax ñu naal yi ak yi nga xamante ni bi dañoo bëgg ñëpp jàpp ci. Parce que bu ñuy liggéey yu mel noonu ci réew, ñëpp ci war a dugal seen loxo.
Seen loxo.
Incha Allahu taala, bu ñu jokkoo ak Oustaz Jibril, su ko defee ñu waxtaan ci loolu.
Incha Allah.
Dinañ jokkoon tamit ak Oustaz Jànqa. Sunu wëllëre booba rabbaani, ndeysaan.
Incha Allah.
Di ku bëgg xam-xam, bëgg diine, bëgg lu baax.
Incha Allah.
Ndeysaan, incha Allah dinañ jéem a jokkoo ak moom. Ñu bàyyil ñu xel liaison yi rek, incha Allah. Su ko defee ñu jox la nga nuyoog mbokk yi. Ñu ànd ak nit ñi, incha Allah, jéem a jokkoo ak ñoom bu soobee Yàlla.
Incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne déglu RFM 94.0 ci Dakar, ñu ngi leen nuyu, di leen ndokkeel, leen dalal nag seen jataay bi di njàngaleem diine. Ñu ci ànd ak suñu wëlëre, suñu xarit, suñu imam di Al Oustaz Mor Thiam. Yàlla na Yàlla sàmm ko, barkeel njabootam, barkeel dundam. Niñ ko xam, jataay la boo xam ni njàngaleem diine la, lépp lu soxal diine dañ ko fi waxtaane, moo xam mu jëm ci wàllu diine ak àddina, moo xam mu jëm ci wàllu diine ci boppam nag ak ñiy dund diine, ñëpp dañ koy waxtaan fi jataay bi, incha Allah taala. Tax nañ ci kanam tuuti dañ jéem a jokkoo ak ñaari mbokk yoo xam ne bokk nañ ci mbokki daara yi, mooy alimaam Jànqe Rabbaani, ñu xam ko di ko am taxawaay ci lislaam, moom tam war a taxawal benn bés boo xam ne daf ci yëngu ci wàllu lislaam, ñu war ko ci jàppale, incha Allah taala. Ñu daan jokkoo moom léegi ci kanam bu ko jokkukaay gi mayee. Waaye dañ jël tam suñu mbokk moomu tam nga xamante ni bii moom tam moo di Babacar Laye, incha Allah taala, moom tam ci liggéey bu am solo bu ñu war taxawal ci moom tam ci wàllu néegu Yàlla, muy jàkk nga xam ne ñëpp ko moom, néegu Yàlla la.
Ndax wa anna masajid lillahi fala tad'u ma'a llahi ahada, comme néegu Yàlla la, ñëpp ko bokk tam nag, defe naa ñëpp dugal seen loxo tam du wàññi dara incha Allahu taala. Bu loolu jàllee tam dañ indi ay tomb yoo xam ne tomb waxtaan la, fàttalante la, ndax nañ ko xamee da njàngaleem diine dañuy fàttalante suñu biir, ndax Alxuraan mooy wax ne wa dakkir fa inna dikra tanfaul muminin. Faaw ñuy fàttalante suñu biir ba ku ci nekk war a taxaw na nga war a taxaw ci dëgg-dëgg, nga taxaw ci mbir mi tam, moo tax ñu fàttalante incha Allahu taala. Xam naa Oustaz Mor, kon fekkee mën nañ jël mbokk ñu jël leen incha Allahu taala, door dugg ci liggéey daara ji incha Allahu taala.
Salaamaaleykum Oustaz Jibril.
Wa rahmatullah, fadilatu Oustaz Mor Thiam.
Alhamdulilah Oustaz.
Na ngeen def?
Naka njaboot yi?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah. Yaa tey jii defe naa yaa ngi booru Yëmbal.
Waaw, maa ngi Yëmbal tey.
Ndeysaan, alhamdulilah, macha Allah. Maa ngi wax léegi di la nuyu, di nuyu mbokk yi Yëmbal yëpp.
Ok, maa ngi dégg nuyoo bu baax.
Ok, di wax ni am na lu ñu naal foofu ci Yëmbal.
Dëgg la.
Yëmbal mi nga xamante ni bi war na toll ci fe jamono yi ci 300 atam.
Dëgg la, dëgg la.
Jumaa ju rëy jooju nekk fa, ñu ciy fàttaliku góor gu baax googu, sëñ Saxiir Gay.
Dëgg la.
Yal na Yàlla dolli leeram.
Dëgg la.
Ndeysaan, ñu war a defaraat liggéeyu jumaa ja, bëgg ko jamonool.
Dëgg la.
Léegi nag ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk yi.
Dëgg la.
Su ko defee lañ ca bëgg a xam, ñu xam ko ci incha Allah, ak naal yi nga xam naal ngeen ko. Maa ngi ak Oustaz Moustapha Ndiaye ci studio bi.
Ah, alhamdulilah. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maa ngi nuyu mbokku réew mi yëpp, di nuyu jagleel nuyoo bi nag waa RFM ak groupe Futurs Médias yëpp, di nuyu oustaz bu baax boobu nga toogal. Xam Ndekki na am ndekkiwul.
Ndeysaan, Oustaz Moustapha.
Waaw, man nag xam nga moom ñaare turu Yàlla bi daal moom.
Alhamdulilah, maa ngi dégg ngay yéemu ci 300 at yi.
Wallaay ndeysaan, daa yàgg de.
Waaw, dafa yàgg parce que li ko waral mooy ñi soñ ko Yëmbal ñooy descendant Jal Diop mi Serigne Ndakaaru.
Macha Allah.
Waaw, ak njabootam da ci am ñoo xam ne dañoo féete woon ci banlieue bi, ñenn ñi resté Dakar.
Macha Allah.
Ñi féete woon ci banlieue bi nag, jamono yi nga xam ne dañuy jaamaarloo ak buur yi leen daan jéem a not, dañoo defoon tata fii ci Yëmbal. Moo indi Caaroy gaar, indi Caaroy kaw, indi Caaroy géej.
Macha Allah.
Fi mu ne caaroy yooyu ay mot de passe la yoo xam ne xëy na beneen yoon incha Allah daañu ci ñëw.
Incha Allah.
Léegi nag déplacement bu njëkk bi diggante Géejawaay ak Yëmbal boobu daana xam ne am na 100 at. Beneen déplacement bi ñëw fii ci Caaroy, beneen bi dem ca biir Yëmbal ca boori marin ba. Troisième déplacement bi nag am na 100 at ak 7 at. Boobu moo mujjee, mooy bi ñu déparé ci booru marin bi ñëw fii ci jumaa ji nekk tey. Ki ko mujjee déplacé nag sët la ci Jal Diop, ku ñuy wax Momar Xari Diop. Momar Xari Diop moom dafa jamonante ak Seydina Isa alayhi salaam. Mu profité ci occasion bi nuyu ba Abdoulaye Thiaw ak mboolem xalifa yi dina ñaanal leen. Yàlla sàmm leen, aar leen. Seydina Isa bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo junjoon ñu samp jàkk jooju nga xam ne moom boo doon compter moom jàkk ju mujj ji moom am na 100 at lu teg tuuti. Bi ñu ko soppee nag def ko juma ba mu sotti, mu ngi tombeeg 1981. 1981 lañ ko jëkk a julli juma, mais la ko jiitu ba 100 at boobu jàkk rek la daan doon.
Jàkk rek la daan doon.
81 nag bi ñu ko ubbee, dafa tombé ak ku ñuy wax El Hadj Mouhamadou Sakhir Gaye, nekk kilifa gu mag a mag ci yoonu Laayeen waaye itam ci islam. Parce que jàngoon na ci réew mi wax dëgg Yàlla ba war a mën a toog. Waaye ñàkk diplôme tax mu demoon Maroc eggali jàngam. Dem na Maroc ñibbisi yaakaar naa 66. Te ba mu demee mu nga commencé directement, benn at la def tamhidiya. Ca déwén sa ñu dugal ko ci kulliya, mu daal di def njàngam jeexal ko ñibbisiwaat.
Macha Allah.
Te jamono yooyu 64 65 pour dem kulliya, yaakaar naa ne boo ko doon laajte tey dina la ne ah loolu de yéeme la.
Dëgg la.
Ndax boobu duñ nangul gan pour mu ñëw def i'daadiya sa waxuma laa ngay dem fële taalim sanawi. Imam Sakhir Gaye nag bañ ko defee 81 imam, dafa def benn révolution bu mag ci jamono boobu, ndax boobu xutba néew na ku koy firi ci beneen langue bu dul arab. Moom nag mu taxaw première xutba mu def ko ci arab, firi ko ci olof. Def deuxième xutba firi ko ci wax ko ci arab, firiwaat ko ci olof. Mu nekkoon lu yéeme lool ba taxaw na sax ñi ko déggoon ci banlieue bi yëpp dañu daan wër di ñëw di fekk sa xutba boobu.
Macha Allah.
Ba pare itam mu daan ko def sur actualité. Lu mën di xew rek te soxal penc mi ak njaboot gi daf ci daan waxtaan.
Macha Allah.
Benn anecdote rek ci jamonoy événement diggante Sénégal ak Mauritanie. Bokk na ci li musal Yëmbal ci fitnay naar yi mooy xutbaam ba. Ndax boo fekkee ne ñu ngi toj dëkk yi, di leen fitnaal, waaye bi mu xutbaa la waa dëkk bi génn taxaw aar suñu mbokk yooyu, ba kenn jotul leen a def dara.
Macha Allah.
Jamonoy Salman Rushdie itam, ba mu defee njaaxunam googu itam, xutba woon na ci yeewaa dëkk bi ba nga xamante ni bii ñëpp xam nañ lan moo xew. Wax dëgg Yàlla, ñu sant Yàlla bu baax, moom mu ngi génn àddina ci 2001. Waaye njabootam ñu ngi continuer même bi mu daan doxalee di ko doxalee ba tey. Beneen fait historique bi mooy loo xam ne itam boo ko na wër ci jàkk, amaana gis ko dina xala jafe. Mooy jàkk joo xam ne ak nuñ ko mën di tudde jàkka islam la. Lu ko waral?
Macha Allah.
Léeg-léeg nga dégg jàkka ju ñuy wax jàkkay Laayeen wala jàkkay leneen. Waaye bii même bu ñu ko tuddee jumaay Laayeen, doxalin wi nekkul jumaay Laayeen kese, mais jumaay islam la. Moom bi mu nekkee imaam, nekk mu xaddam ci tariixa Laayeen, dafa xool ku am kafaa ci dëkk bi, mu daj ci ku ñuy wax al oustaz Njaga Njaay, nekkoon kilifa gu mag, mu xaddam ca Tiwaawan. Rakkam mu ngi fi tudd El Hadji Ngañ Njaay. Moom mu ngi fi ba léegi, mais oustaz Njaga Njaay, oustaz imam Saxir ne la Yàlla na Yàlla yërëm leen.
Amiin yaa rabbal alamin.
Mu def ko première naay ban, xam nga kooku kon révolution la.
Dëgg la.
Yaatal na.
Waaw, imam ratib bi Laayeen la, première naayibam Tijaan la, ci dëkku Laayeen bu toll ne Yëmbal.
Est-ce que
Te Yëmbal boo doon lim capital diine Laayeen, da ngay wax Yoff, Cambérène, teg ci Yëmbal. Loolu nekkoon itam benn lu xaw a tumuranke, ba tax ñi ko mënul woon a comprendre boole woon nañu imam Saxir ak xalifa général des Layènes jamono booba. Ah, ñeneen ñi itam dem boole ji oustaz Ndiaga Ndiaye ak xalifa général des Tidiane. Waaye ña demoon boole ji, ndeysaan, gàcce lañ fa jële, jëlewuñ fa ndam. Ci wane ne mag ñi ñoom déggoon nañ ci lépp. Rawatina diina islam, kenn mënu koo xàjjale.
Tabarakallah, macha Allah, loolu am na solo, oustaz. Léegi nag ñu ñëw ci yeesal gi nu nam ma yeesal jumaa jooju, def ko mu nekk mu déggoo ak jamono.
Dëppoog jamono.
Léegi.
Jërëjëf Oustaz Mor, jërëjëf Moustapha. Yeesal gi, xam nga tabax ci ñun ni ñuy tabaxee, am na at yoo xam ne bu fi tolloo daanaka dootu amati sécurité. Insécurité ñu ngi ko jëkk a constaté ci barab bi ñuy jullee, ñu koy wax préwo. Nga xam ne daara moo nekk ci kaw ak jullukaay. Dafa commencé menacé wu di daanu, ñu nekkoon nañ jëkke foofu daaneel ko, reprendre ko, def ko centre islamique boo xam ne dina am julleekaay, am complexe islamique fu xale yi jànge franco arabe, am salle de conférence, am bibliothèque, am fu nu mën a dalale ay gan.
Est-ce que
Gan yoo xam ne boo leen fa dalalee, bu la neexee, restaurant sax dañ koy amaale ci biir ba du ñu wàcce dem fenn di xewlu ji.
Macha Allah.
Loolu mooy complexe bi nga xam ne mu tuddee centre islamique bi. Suñ ci paree nag ba am fu ñu mën a jullee, ñu doog a attaqué jumaa ji, moom itam jéem ko raser, tabax ka tabax moom itam bu moderne boo xam ne dañu fas yéene mu bañ a nekk jumaa sem, mais mu nekk étage, nga xam ne boo nekkee ci biir mën ngaa nekk ci kaw di seen imam te yaa ngi ci kaw. Fexe itam imam bi itam am ay commodité yi mu soxla ba nga xamante ni dina fa mën a waaji ci biir jumaa ji. Bu fa amee gan dina am fu mu ko mën a dalal.
Macha Allah.
Waaw, mu dëpp ak jamono ci gàttal, Oustaz Mor.
Macha Allah. Léegi nag yooyu xam nga dafa am yu ñuy soxla.
Dëgg la.
Parce que loolu fond bi li ko war a defar nekk warul nekk lu tuuti.
Xaalis sa koy def.
Léegi nag lan la ñuy sàkku ci askanu Sénégal yëpp, en commençant par président de la République ak soxnaam, ba ci ñun ñi nga xamante ni bi ñooy taalibe yi gën a tuuti?
Ah, macha Allah, jërëjëf Oustaz Mor. Boo boolee ñaari liggéey yëpp, seen estimation mu ngi toll ci 800 millions.
800 millions.
800 millions, waaw. Ndax benn bi 500 millions la, benn bi 300.
Somme bi xaw naa dëgg.
Kon suñu objectif moo ñu fexee am milliard, nañ ko ñaan Yàlla nañ ko am.
Amiin yaa rabbal alamin. ak yomb Yàlla.
Yàlla mën na ko.
Fi ñuy commencé nag mooy ci kilifa gu mag gi, muy borom réew mi. Ba fa dëgg Yàlla, foofu dañ koy jaajëfal, ñaanal ko, parce que am na ay activités yu bëri yu mu def jëmale ci capital diine yi, ci taxawu leen ba ñu am ay bërëb yu mucc ayib. Du ko mën a def ci dëkk yëpp day, waaye Yëmbal capital religieux la. Ñu ngi koy tàllal loxo ak soxnaam, soxna Marième Faye, ak ministre yëpp, ba ci Assemblée nationale, sëñ Moustapha Niass, ak institution yëpp, ñu ngi leen tàllal loxo pour ñu dugal ci seen participation ba ñu àgg ci budget bi nga xam ne moo war a réaliser projet yooyu. Buñ ca paree itam, du ma fàtte kilifay diine yi ak seen njaboot. Muy Tiwaawoon, Njaasaan, ba ci famille omarienne, Canaba, Kaolack, yëpp ñu ngi leen di woo, parce que fu ci nekk am nañ fa ay wóllëre.
Am nañ fa ay xarit, dañuy jëflante jëflante bu rafet. Waaye itam wàcc ba ci suuf ci commerçant yi, homme d'affaires yi, entrepreneur yi. Ak itam Oustaz Mor, loo xamante ni bi war naa ko wax bala ma ko fàtte. Mooy néew na dëkk booy dem ci Sénégal te amul ressortissant bu ma sa jaar Yëmbal wala mu xam Yëmbal. Loolu lu néew la.
Dëgg la.
Waaw, loolu dafa Yàlla moo ko defal Yëmbal parce que dañu mën woon gan. Daanaka yëpp dafa daan yomb, boo ñëwee ñu dëkkal la. Ak foo mën a jóge, may la soxna ak foo mën a jóge, daggal la kër wala tool ngay liggéey.
Ndeysaan.
Ba tax na kon ñu ngi woo képp ku mas a jaar Yëmbal ak doomu Yëmbal yi nekk
Kon de man waroon nañ ma daggal tool la ma fa jaar ci darkase yo foofu ci wetu armeel yi.
Xam nga lu tax amoo fa tool? Mooy yow da ngay ñëw rek faj aaje daal del, waaye boo duggoon ci kër.
Daal di dawaat demaat. Oustaz Jibril.
Boo duggoon ci kër toog ne damaa bëgg a dëkk, dana naan xoolal fu la neex nga jël.
Ndeysaan, ndeysaan.
Macha Allah.
Est-ce que léegi nag, léegi alhamdulilah, am na ay numéro yoo xamante ni bii ay compte la. Am na benn jaamu Yàlla bu ma envoyé message, dama xamul ndax ñeme naa wax turam ci kaw wala déet, mais nee na ma dina yónnee benn tonne ciment incha Allah.
Macha Allah.
Nee na ma dina yónnee benn tonne ciment.
Macha Allah.
Waaw, boo gisee ma wax ko léegi nii, parce que da nga wax léegi ne soxla nañ ci 800 millions. Borom tonne ciment bi mën na jàpp ni 800 millions tonne ciment du ci dara. Fekk ne loolu lu bari la ci, 200 sax dara la ci.
Waaw, ah kay, ah kay.
200 sax dara la ci.
Su baree morom rek mu baax.
Ndax li yonent bi waxoon ne ku ci participer lu toll ni tàggu ramatu. Ka mafxasi xataat.
Wallaay ndeysaan, waaw.
Donc loolu moo tax ñu ciy soññi ñëpp. Am na, xam naa bu fekkoonte ne bi am na numéro compte boo mënoon joxe wala numéro Waaw.
Jokkokaay yu bees yi rek.
Am na numéro ay compte.
Waaw kay.
Am na numéro Orange Money.
Ma ngoog.
Am na numéro Wave.
Baax na, da nga koy joxe, da nga jox benn bu neex a jàpp.
Dinaa ko joxe, xam naa bu may tàggoo.
Waaw kay, waaw, léegi comme am na keneen ku ñu war a jël.
Waaw.
Nga jox ko directement rek.
Directement. Journée de lancement bi ñu ngi koy def suba ci ngoon 3 heures ci juma Yëmbal. Yaakaar naa numéro compte bi mooy, yaakaar naa CBAO la.
Waaw.
CBAO SND 12 01 281 0 36 20 17 02 401.08.
Est-ce que boo joxe woon benn numéro téléphone boo xamante ne bii rek il est injoignable pour loolu, benn numéro téléphone bu gën a gàtt?
Ah kay, ah kay.
Waaw, ki joxe tonne ciment boobu ma doon wax léegi mooy Serigne Mbacke Ndiaye. Nee na dafa bëgg mu soqi ndax ñëpp dugal ci Serigne Mbacke Ndiaye.
Ancien ministre, yal na Yàlla fay ko.
Ministre, macha Allah, macha Allah.
Moo joxe tonne ciment boobu, macha Allah.
Léegi kon yow sama numéro téléphone yor nga ko.
Waaw kay.
Mën nga ko joxe beneen numéro nga jëlal 77.
77, waaw.
77.
300 307.
307.
54.
54.
21.
Ok, 307 54 21.
21, waaw.
Kon nag mu ngi noonu, incha Allah li ci des danañ ko mottali ci téléphone yi incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Fa jazakumullah xayran.
Ah, jërëjëf, merci, jërëjëf.
Barakallah, jërëjëf. Ñi ngi bég bu baax ci oustaz Jibril. Incha Allah dañuy ànd ak sunu mbokk oustaz Jànqa.
Imam Jànqa,
Léegi nag mu ngi noonu, léegi yow jëlal oustaz Jànqa.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, imam Jànqe.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu, al oustaz Ndiaye.
Ñu ngi la Ahlan ahlan, marhaban.
Ahlan. Ana ayna al fadilatu?
Waaw.
Aywa.
Bi jaanibi, bi jaanibi.
Mawjud bi jaanibi.
Al fadilatu al allama.
Wallaay ndeysaan.
Yaa oustaz.
Waaw, fadila, na nga def waay?
Gëj nañoo gisante munzu safar naa at, macha Allah.
Waaw, naam naam naam, incha Allah.
Ndeysaan.
Mais alqulubu tataraa.
Wallaay wallaay wallaay.
Wal arwaahu tatajammau.
Aywa, alhamdulillah, macha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Aywa ya rabbani.
Waaw, macha Allah, nasallah an nakuna rabbaniyin.
Wallah.
Walakin kunu rabbaniyin.
Est-ce que alhamdulillah, macha Allah ya cheikh.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Aywa, atruka maa Seyd Moustapha.
Waa léegi xam naa événement bi rek incha Allah nga dugg ci.
Waaw, alhamdulillah. Waaw, alhamdulillah Seydi, maa ngi nuyu waa RFM yëpp.
Ñëpp a ngi lay fay.
Di leen ziyaara, di ziyaare suñu xarit, suñu soppee al ustaazul kabir Mor Thiam.
Ñu ngi lay fay bu baax oustaz bi.
Di leen nuyu yow itam oustaz Ndiaye.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Di nuyu waa rajo bi yëpp, di nuyu ñi yore disque religieux yëpp. Di sonn ngir Yàlla, di sonn ngir nit ñi xam seen diina, xam fu ñuy teg seen tànk. Léegi événement bi événement wu jàmm la rek.
Alhamdulillah.
Fële ca daara ji ñu tuddee Imam Bukhari yi. Muy ñu tuddee ko quartier ba ñu tuddee ko Rabbaniya.
Ñoo am seen événement bu mag bu ñu war a taxawee dimanche la 11 ci mois de juillet.
Incha Allah.
Léegi nag ñu bëgg julliti Yàlla yëpp ak doomu aadama yëpp dal di ñëw fekkee si tërim alquran ma. Ndax am na promotion bu fa war a génn.
Est-ce que.
Loolu nag xam nga du lu tuuti.
Déedéet, déedéet, déedéet.
War nañ ko yëgle, war nañ ko publicité pour ñëpp yëg ko. ñëpp mën ci def seen man-man.
Wallaay ndeysaan, rajo yëpp, télé yëpp wax ko, yëpp télé wax ko.
Waa télé yëpp wax ko, rajo yëpp wax ko. Ndax léegi alquran toll na foo xam ne ci àdduna bi ak ci réew mi, daraam war a tudd tuuti, mos na tuuti sax, waaye daraam war a tudd tuuti.
Dëgg la nga wax.
Te loolu nag yéen ñooñu nekk ci média yi ak ñun ñoo war a jàppalante, war a dimbalante, di yëgle, di jotal xabaar yi, ndax loolu mooy li am solo. Ndax comme yonent bi daf ñu sant ballighu anni walaw aaya. Loolu nag bon bu fekkee ne dañuy def tabliix lu tolloog tëri alquran, kon gën na Yàlla lool ñu gën ko yëkkati.
Wallaay dëgg
Ma ci waxtaanee ak sëñ Mor nag, maanaam Oustaz Ndiaye, moom sax daf ñuy invité, waaye xam naa da ngeen am ay tiq-tiq.
Waaw, dëgg la, waaw.
Waaye loolu yëpp nangul nañ leen ko, ndax liggéey bi moo mel noonu. Te ku ñëpp soxla nga sonn, waaye ku ñëpp soxla yi nga sant Yàlla.
Alhamdulillah.
Lii daal mooy mbir mi. Ñu ngi commencé mbir mi 9 heures, di ci woo julliti Yàlla yëpp.
Mais su ma bëggoon ñëw Rabbaniya, fan lay jaar?
Boo doon ñëw Rabbaniya, bu fekkee ne yaa ngi bàyyi ko Dakar, boo ñëwee ba station Shell bu Kër Massar, boo yoree sa oto da ngay continuer rek, doo ko bàyyi, doo ko bàyyi ba ci croisement Lac Rose, croisement yoonu jëm ñàgg. Boo duggee yoonu ñàgg wi rek, boo dawee lu mat 100 mètres, da nga gis benn poto lampe boo xam ne mu ngi li féetoo sa wetu càmmoñ. Moom ngay topp di ko topp ba ca daara ja, incha Allah.
Macha Allah.
Poto lampe boobu nag, ndax bi ñu fi bi ñu bi ñu bi daara ji ñàkkee courant, la Senelec def daal effort dimbale ñu ci jamonoy Makhtar Cissé, ñu ngi koy nuyu de passage.
Fa jazaahullah xeyran.
Ba indil ñu courant, moom ak ñoom Thierno Kayine, ñu am courant, quartier bi yëpp am courant, incha Allah.
Macha Allah.
Kon daal foofu la bés bi noonu la, di bés bu rëy nag ci ñun.
Wallaay, ci ñëpp sax.
Di bés bu rëy itam ci yéen, parce que ñoo ko bokk. Ndax alquran moom fokk ñu bàyyee ko nag mu wane boppam.
Dëgg la.
Te wane boppam nag du nekk lu mooy ci jullit yi nga xam ne mat nañ jullit, comme Yàlla nee na inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xafidun. Xifdu boobu nag du doy, Yàlla ci boppam mooy wàcc di ko sàmm. Waaye ñun ñim jox xel ñu nekk jullit, ñun ñoo war a taxaw taxawaay bu ama am solo pour alquran itam gagner terrain bi, gagner xol yi, gagner espace bi, gagner le temps, gagner lépp, incha Allahu tabaraka wa taala.
Dina am bu soobee Yàlla, incha Allah.
Waaw, incha Allah, ñu ngi koy ñaan Yàlla. Jërë ngeen jëf.
Barakallah Oustaz, xam naa ni Daara ji mi ngi foofu ci Rabbaniya.
Waaw. Waaw, mu ngi ci Rabbaniya.
Ngeen jàngal fa ay xale. War a génnee seen benn fawj buy génn.
Waaw, benn promotion, waaw.
Benn promotion buy génn. Léegi nag lan ngay ñaax waajur yi ci ñu gën a accroché wu ci alquran? Waaw, ban ñaax ngay def wala kalima waaxida?
Waaw, nga ñaax bi daal mooy jullit dana nekk lu garaaw lool ci moom mu dajee Yàlla te xamul ci alquran dara.
Allahu akbar.
Ak njullitam sax du mën a mat lu dul am na lum xam ci alquran.
Est-ce que
Ndax loo xam ne bés penc ci day rol day yonentu nee na suratu Baqara, suratu Ali Imran, dañuy sol seen robe bu avocat di défendre jullit bi ko doon jàng ba jullit bi dugg aljanna.
Est-ce que
Loolu jar na lu nekk.
Est-ce que
Beneen bi mooy alquran mooy valoriser doomu aadama. Te loolu Sénégal ku fi juddu yaroo fi war nga ko xam. Ndax këri diine yi ñuy wax yëpp du sant yee ñoo leen yëkkati, waaye alquran na leen yëkkati.
Lay dëgg la.
Alquran mooy téere boo xam ne ku ci jàpp ngooy ci da nga texe àdduna, da nga texe àllaaxira.
Est-ce que
Muhammad Iqbal mu mag ma daf daan wax ne ida daxala alquranu fi qalbi al insani taxayara al insanu, wa ida taxayara al insanu taxayara al mujtama, wa ida taxayara al mujtama taxayarat ad dawla, wa ida taxayarat ad dawla aasha annaasu fi salaamin wa saadatin wa afiyatin.
Allahu akbar. Loolu de dama naroon coupé, mais damay bëgg nga waxal ma ko ci wolof rek. Lu ko tënkee mu gàttal.
Waaw, dama koy tënk bu gaaw. Muhammad Iqbal day wax ne alquran bu duggee ci xol da koy toj, soppi xol bi mu nekk xolub nit, xolub jullit. Te bu duggee ci xol, xol boobu day soppi société bi.
Xol boobu day soppi pénc mi. Xol boobu day soppi état bi. Te bu soppee état bi, état bi ñëpp di ay alquran yu dox ci kaw suuf. Nit ñi dund ci jàmm, dund ci texe àdduna ak alaxira.
Macha Allah, macha Allah.
Kon nag ñu ngi ñaax parents yëpp ñu gën a góorgóorlu ci seeni doom. Ndax bu ñu bañ a fàtte waqifuhum fa innahum mas'uluuna. Na ngeen taxaw ñu laaj leen seen way seen doom yi fan ngeen leen dugaloon ak seen njaboot gi. Te gis nañ ne fi mu ne nii xale yi ñu ngi dem ci dex gi di lap di dee, ñi di xëm, ñi di def lu kenn xamut. Loolu responsabilité la boo xam ne bala ko Yàllaay laaj état, ñun la koy laaj ñun parents yi. Kon nag nañ góorgóorlu baax. Bu loolu tax itam am nañ fa daara vacances boo xam ne buñ jullee Tabaski rek, képp ku bëgg a indi sa doom, boo jokkoo ak yow, ndax xam nga suma numéro, incha Allah danañ fa am 2 weer xale yi, incha Allah.
Incha Allah.
Ndax li gën a mën a defar réew daal mooy alquran, li gën a defar réew daal mooy diina, diina daal mooy lépp, incha Allah.
Njàng ma day amaale français de ah.
Waaw, école bi ñu ma ko créé, dama ci am beneen gisin bu bokk dag li daara doon def. Ndax dama gis ne réew mi tôt ou tard daara yi dañ fi am place bu baax. Te bëgguñu jox leen ay responsabilité ñu nekk ay médiocre.
Waaw, dëgg la.
Looloo tax première promotion bi am na ci ñoo xam ne ren la ñuy def licence.
Macha Allah.
Ñii droit la ñuy def ci licence, ñii informatique, ñii transit, ñii filière yëpp.
Macha Allah.
Ndax crédit maanaam ni ma libale daara bi, damay wax ne xale yi dama bëgg ñu mokkal alquran ba mel ni Abdullah ibn Mas'ud.
Macha Allah.
Jàng français ba mel ni Molière. Jàng anglais ba mel ni Churchill. Moo nekkoon premier ministre bu Angleterre à l'époque. Jàng arabe ba mel ni Jaahiz. Ko xam dawlatu Bani Abbasiya, xam nga nan la Jaahiz taxawee woon ci wàllu langue arabe. Bu ko defee nag ñu mën a am na nit ku complété. Ndax problème réew mi mooy arabisant yi dañu am problème tuuti. Ñi man arabe dëgg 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 mënuñ français. Ñi man français ci arabisant yi dëgg dëgg maîtrise suñ arabe. Il faut nag maîtriser les deux, arabe, français, anglais, filière yi ñu jàng yëpp. Boo léegi kuñ ci jox ba poste, nga yëg ne poste bi joxuñu la ko, waaye ki la ko jox moo de Yàlla, te da nga rendre compte lépp loo ci def bi nga xëyee ba nga ci folleeku, danañ la ko laaj.
Barakallah.
Loolu nag ki koy man mooy ku alquran jiitu ci dënnam, hadis jiitu ci dënnam, njàngam yonent Yàlla Muhammad jiitu ci dënnam.
Barakallah.
Kon loolu mooy imam Bukhari. Li tax nag ma tuddee ko imam Bukhari yi, dëgg la xam-xam baa ca, dëgg la farlu gaa nga ca, waaye Bukhari dafa wax ne bu ma teseeg Yàlla, man na ma mbugal de bu ko soobee moom Yàlla, man na ma yërëm, waaye sama làmmiñ wii Yàlla duma ci mbugal. Ndax mosuma ci wax nit lu bon, mosuma ci pexeel nit lu bon. Kon nag axlaaqiyaat yu kawe yooyu moo tax ma tuddee daara ji imam Bukhari.
Macha Allah.
Mu sut nag ñëpp ci hadis, waaye sut ñëpp ci xam-xam, ci moral, ci jikko, ci ngëm, ci pas-pas.
Macha Allah.
Boo seetee sax buy def critique ci hadis, buy wax nit ki mooy ilmul jarh wa taadil, da ngay dégg fiihi maqaalun, fiihi qawlun, fiihi nadarun. Du ko saaga, du ko xas, du ko ŋàññi. Jikko jooju nag lañ soxla tey ci àdduna ab jullit yi, soxla ko ci borom xam-xam yi, soxla ko ci ñëpp. Nga xam ne looy utit nga ut ko ci jikko, xam ne jikko daal inama bu'istu li utammima makarimal axlaq.
Barakallahu fiik.
Jazakum lana kulal xayri.
Jërëjëf wallahi Oustaz Rabani, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Thiam, jërëjëf.
Ñu ngi ñaan na jaax tam ci affaire bi.
Waaw, ñu ngi lay séntu nag.
Incha Allah, incha Allah taala.
Ñu ngi leen di séntu, ñu ngi leen di séntu. Jërë ngeen jëf, jazakum lana kulal xayri.
Amiin wa iyaakum.
Yal na Yàlla barkeel seen liggéey, barkeel seen lépp, ya rabbi ya rabbal alamina. Ñu ngi leen di suivre de très près.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di ñaan Yàlla ngeen yàgg ci, yàgg gindi jaam yi, seen rajo bi am doole, am kattan, am man-man, am sañ-sañ, incha Allah.
Amiin.
Wa jazakum lana kulal xayr. Ma fi yox yoxi ilal amam ilal ula.
Incha Allah taala, incha Allah.
Jërë ngeen jëf, xiyaakumullah.
Amiin, amiin wa iyaak, amiin wa iyaak.
Oustaz, defe naa ni
Waaw.
am na solo.
Dëgg la.
Bu njëkk bi mooy dalal bi ñu fi dalal Oustaz Jibril Laye.
Jibril Laye.
Ci Yëmbal. Yéene bi ñu am. Xam nga di toog di xaar rek ba Loo bëggul dal ci sa kaw.
Waaw waaw.
Loolu tamit te mën a moderniser waat. Doxalaat ko li mu wax ne loolu yëpp complexe la wax boo xamante ne bu ko jàkk ji de bu ñu ko defalee ci jumaa ji. Mu nekk dara, loolu dañ ci Mais aussi di ci gërëm Serigne Mbacke Ndiaye ci réaction rapide bi.
Lu am solo la te mën naa nekk. Waaw, macha Allah, joxe na exemple.
Waaw, réaction rapide bi.
Wane na exemple.
Xam nga moom xamul Oustaz Jibril.
Déedéet.
Mais dafa ni ma dinaa jaar ci yow. Ma yónnee ko croquis bi ak numéro ya ca ne.
Macha Allah.
Xamante ne bi mën naa bañ a nekk waasitaam sax. Moom mu traité ak ñoom directement.
Mais ki tax mu jox ko mu Yàlla moom xam na ko.
Xam na ko.
Maanaam mooy li gën a fort.
Pour wane ni lu baax jarul xaar.
Déedéet.
Lu baax jarul xaar.
Déedéet.
Donc kon bàq ngi noonu. Oustaz Rabbani itam dégg nga li mu wax.
Waaw.
Fexe ba xale bi nga waajal ko li waa ji waxoon ne allimu awlaadakum fa innahum muxallaquuna li zamanin gayra zamanikum.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, fexe ba mu maîtriser.
Ba méngoog jamono.
Maîtriser yi mu war a jekk mu jekk ko. Loolu tamit moom Yàlla na ko ci Yàlla Borom yitte la.
Wàññiwul dara. Waaw, ku am solo la.
Oustaz borom yitte Borom yitte la.
Yàlla Yàlla sàmm, ku am solo la.
Kon nag mbir yaa ngi noonu. Noonu itam la sama mbokk bale Oustaz Demba Gueye. Oustaz Demba Gueye fële ci kër Matar Gueye ci booru 50. Moom tamit samedi boobu day defal xaleem yi daara jooju, dañuy génne seen ay njaboot yoo xam ne dañoo jàng, ñu war a wane ci li ñu jàng, macha Allah.
Macha Allah.
Samedi incha Allah foofu ci kër Matar Gueye, Oustaz Demba. Ñu ngi koy ndokkeel moom tamit comme ni ñuy ndokkeel Oustaz Jànqa. Di woo nit ñi nag ci yu baax yu mel
Lu mu gën a yaatu doyut. Yu mel nii lu mu gën a yaatu rek doyut.
Oustaz Jànqa wax na benn wax bu moo marqué.
Mooy?
Mooy li mu wax ci Oustaz Imam Bukhari.
Bukhari, waaw. Waaw, moom jikko moo tax mu tudd ko daara ji. Loolu fort la.
Ba pare nee na Yàlla mën na ko mbugal ci domaine yëpp. Mais dina fexe ba Yàlla du ko mbugal ci làmmiñam.
Sàmm na làmmiñam, xolam cay wax.
Xoolal bërki démb Xoolal bërki démb yi xew ci penc mi.
Jikko jullit. Waaw.
Ay mukallaf yoo xamante ni bii nit ñi ñoo leen tànn, kenn ku ci nekk yaa ngi représenté 17 millions d'habitants.
Waaw.
Kenn ku ci nekk.
Waaw.
Loolu nga représenté woo sa gox.
Seen bopp, déedéet.
Représenté woo sa sant de.
Déedéet.
17 millions d'habitants, caméra dëpp la nga dagg saaga.
Waaw.
Ba pare c'est comme rien n'était.
Mujjul fenn, du mujj fenn.
C'est comme rien n'était.
Waaw.
Loolu daal lii mbokk bi wax nii.
Waaw.
Fexe ba Yàlla dimbale la, Yàlla musal la ci sa làmmiñ.
Nga sàmm sa làmmiñ, c'est important.
Loolu Am solo la.
Loolu am solo la. Lu am solo la.
Yàlla noonu Yàlla dolli sutura ci loolu.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ah oustaz, loolu daal Na ci nit ñi gën a bàyyi xel.
Am na solo.
Tur yi ak jukko yi.
Am na solo.
Ñu gën ci gis nga réew mi kenn ëppale wuñu.
Moo ëpp solo. Déedéet.
Benn réew ëppale wuñu.
Li fi Yàlla def.
Benn réew Benn réew ëppale wuñu.
def ko ci réew yu bari.
Mais est-ce que xam nañu li nu am? Dama doon dégg Alaaji bi sax mu doon wax ne ñàkk ko te xam Waaw.
Xam ko te amoo ko. Xam ko te amoo ko.
Waaw.
Ñàkk ko te xam ko sa moo gën. Wax na dëgg.
Parce que am na lu ñu Yàlla defal loo xamante ni ba léegi xamuñu
Waaw, xamaguñ ko, xamaguñ ko, xamaguñ ko dem. Yàlla nañ ko xam nag.
Xoolal ñu doon béjoo ca assemblée. Ñoo daje bërki démb ci dëju yaayu Aïda Mbodj bi.
Seetal Waaw, loolu gàcce day am rek.
Yal na Yàlla dolli ko yërmande. Nga xool ñu doon taxaw di xiironte. Tey ji ñoo toog, Yàlla di joxe benn exemple ne am na kenn ku nekkoon ci yéen, woo naa ko, dama ñëw pour interroger ko ci lépp li mu mës a liggéey. Yow nga ñëw nag ci keppaar gi toog ci ba noppi, boo dellu si waatee melaat na nga meloon.
Doy na waar.
Yu mel noonu daal.
Mën naa bàyyi xel, Hadj Mor. Mën naa bàyyi xel.
Mat na seetaan.
Xam naa xëy na kon fa ñuy jeexal ndax temps bi jeex na, mooy rek mooy suñu directeur El Hadj Assane. Moom xam nga dañ koo sargal.
Mi ngi lay yóbbante nuyoo di kontaan.
Dañ koo sargal. Loolu tam loo ciy wax yow en tant que sa directeur ñu sargal ko?
Waaw, maanaam moom dañ ko symbole, dañ ko matérialiser rek. Mais askan wi ñoo ko jëkk a sargal.
Waaw.
Doomu aadama nag doo am 100%.
Waaw.
Parce que loolu lu Yàlla Ba pare amu ko sax nag.
Yàllaa ko jegoo. Waaw, te gars yi joxuñu ko, am na gars yi joxuñu ko.
Waaw, maanaam jotu ko.
Waaw.
Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Joxuñu ko.
Sallallahu alayhi wa sallam Dëgg la.
Kon 100% mënul am.
Déedéet, waaw, mënut na.
Mais boo nekkee ci réew, bu ñuy màbb, yow tabaxal.
Yàlla tabax.
Bu ñu ñëwee fekk yow nga li nga tabaxoon ñu màbb ko, nga taxaw fa ñu màbb taxaw. Bu ñu ne waa looy def fii, nga ne li ma fi defoon la ñu màbb moo nekk nii. Sëriñ incha Allah ma sa dégg mu ne bu dee da ngay def lu baax ñu koy suul, taxawal ci kaw jal ba.
Waaw, dëgg de.
Ku ñëw rek nga ne li ma defoon lañ suul fii.
Ndeysaan, loolu mooy fulla nag di.
Donc réew da ngay contribuer. Jàpp ci réew.
Jàpp ci, waaw, dëgg la.
Waaw, jàpp ci réew mi.
Am na solo.
Kàddu gu rafet day defar. Xel mu rafet day defar. Jëflanteeg nit ñi ci maslaxa, léeg-léeg nit ñëw indi xadaram. Nga am Dal goo ko Dalalee.
dal ak dal. sago.
Ba yooyu yëpp.
Dafa am solo.
Dafa am solo.
Dafa am solo, dafa am solo.
Dafa am solo.
Dafa am solo.
Te gis nga Oustaz Diankha, li mu wax fi, xam-xam bu bëri la fi tuur.
Waaw, moom noonu la mel.
Xam-xam bu bari la fi tuur.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga li mu wax ci
Iqbal.
Ci kii boo xam Iqbal sax kële.
Imam Bukhari.
Imam Bukhari ci jurh wa taadil.
Waaw, al jarh wa tahdil, waaw.
Xoolal loolu mu wax noonu. Même bu lay naq Dana ko wodd.
Fiihi qawl, waaw. Dana sàmm kàddoom.
Dana ko wodd.
Du la blessé ci ni may waxee. C'est important, c'est important.
Macha Allah.
Kon nag réew mi soxla na ko moom. Yar kàddu yi daal, xam naa lu am solo la. Ah, xam naa beneen bi tam mooy suñu mbokkum daara moom tam Moustapha Guèye imam, moom tam dañ ko sargal moom tam démb comme ni Aji Assane ci liggéeyam ci lislaam ci réew mi, loo ciy wax?
Yàgg na. Yàgg na, mérito na ko, yàgg na.
Waaw.
Mérito na li mu liggéeyal diine. Ci maydaan bi. Li mu ci liggéey. Li mu ci liggéey. Maa ngi fàttaliku benn bi sam papa mas na weranteeg benn waay. Waa ji dafa am benn waay bu nga xam ni dafa indi benn cassette. Benn waay def ci cassette di dal imam Moustapha Guèye. Yàgg na.
Di ko radd.
Waaw, raddu ko sax. Comme xam nga boo dee jàngale léeg-léeg nga war a wax dara.
Sa làmmiñ rëcc.
Sa làmmiñ rëcc, fekk jàngale bi moo tax.
Dëgg la, waaw.
Waa ji dajale ci nag ay yu bëri def ko ci benn cassette. Naan mu ngi nii sax xamul sax alxuraan lii. Ba ñëw indi cassette bi nag wan ko sam papa nag di ci góorgóorlu. Sam papa ne ko: "Yow maa la raw foofu te imam Moustapha Guèye daal la moom a dàq jàng."
Xam borom xam-xam moom doo am ndam ci kawam, borom xam-xam doo am ndam ci kawam.
Maanaam
loolu c'est important hein.
Maanaam yooyu dafay Ñun li ñu tàmm def mooy ku dee rek la ñuy sargal.
C'est important. Waaw waaw.
Te nit ñi di dund di def yu baax, dañ ko war a wax comme ni ñuy siiwale nit ñi def lu bon. Ku def lu baax dafa mérito ñu tàcc ko.
Dafa am solo de.
Def naa Faysal mosoon na ko wax: "Alayna an naqula liman ahsana ahsanta wa liman asaa asata, walakin bi nawin."
Loolu mooy Loolu mooy maandu, dëgg la.
Bi naw.
Dëgg la, dëgg la, c'est important.
Nit bu juumee am na noo koy waxee ni juum nga. Islam dafa moo daf ñu jàngal lu bëree bëri. Gis nga nit bu fekkente ni bii dafa juum ci julli sax te mooy sa imaam, doo ko wax juum nga. Da ngay wodd kàddu gi.
Ay baat yooyu wax la. Moo xam ne juum na.
Waaw, ay maanaam yooyu daal mu nga Waaw.
Lépp day wane ak rafetal rek.
Rafetal Moo tax imaam Moustapha Guèye dañ koy ñaanal mu jik ko nag te mu yokkaat ay atam yu bëree bëree bëri bëri te ak ay yokk ay wéram.
Am na solo. Amiin yaa rabbal Amiin yaa rabbal.
Waaw, ñu fi sargal ñëpp. Dañu war a roy ci ñoom ci liñ leen sargal.
Ay exemple lañ nag.
Waaw, ay exemple.
Muy directeur, muy muy Moustapha Guèye moom imam.
Wax naa la sànq, nee naa la ku deful dara kenn du la wax jaajëf.
Dëgg la.
Jaajëf moom ko dégg ñu koy wax ne am na.
Def na dara. Wallaay ndeysaan, am na solo. Xam naa suñu benn auditeur boo xam ne moom tam day safoo bu baax daara ji, muy Mahfous Faye. Dafa yónnee benn laaj, muy daal moom dafay laaj mu ni koo xamante ni bi dafa séq ak jigéen te musta am soxna ak ku séq ak jigéen te masa am soxna, ndax seen àtte benn ñoom ñaar?
Déedéet, déedéet, déedéet.
Lay laaj fi lay envoyé fii.
Xam nga islam dafa organisé wu. Te dafa bari yërmandi. Te dafa mën yar. Ki seq ak jigéen te mësul dégg alxayri ci misaal, kooku dañ koy caw.
Dañ koy caw.
100 yar.
100 yar.
Ki nga xam ne dafa séq jigéen te fekk ne mës na sangewu, kooku dañuy góob bakkanam.
Dañ koy faat daal.
Waaw, dañ koy faat.
D'accord.
Mais nag comme l'islam boobu nekkul fii ci réew mi, dinañ dóor nit nag. Gis naa dëkk yoo xam ne dañuy dóor nit. Mais gisaguma ñu ñemee faat.
Waaw, xam nga droit de l'homme boobu.
Non, pas droit de l'homme yi sax, adduna bi moo dañuy wax naan réew mi dafa laïque, réew mi dafa lii, dafa lii, dafa lii.
Waaw, même réew bu layigee tam nit ñi layiguñ.
Lii loolu la Yàlla wax. Xam nga jigéen bi ñëwoon ci Yonent bi saa sallam ne ko: "Jëlal sama àqu Yàlla ci man, parce que damaa def na Loolu.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Yonent bi jël àqu Yàlla ci moom.
Daw ba sonn nag.
Ginnaaw ba mu ko dàqalee tuuma ji yëpp ba pare.
Wallaay ndeysaan.
Waaye mu insisté, mu jël àqu Yàlla ci moom. Donc loolu yooyu mooy.
Matar dafa jeex. Waaw, Matar neen temps bi daal mi ci xam jeex na, mu ngi sànni.
Matar moom bu nekkoon arbitre bu sifflé fin du match, su boobaa joueurs yi duñ dem vestiaire sax, dañuy ubbi seen kër directement ni muy sifflé fin de match bi.
Xam naa xaaj Mar, kon dañuy sant mbokk yëpp, incha Allah di jox dig daje ak tafsir bi dina am tey de.
Incha Allah, incha Allah taala, bu fekkente ni bi assemblée amul, parce que dafa mel ni.
Waaw.
Mu ngoog.
Waaw, kon mbokk yi, xam naa ba beneen yoon, incha Allah taala.